Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.
Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum New York City. Xew-xew bu mag ñu ne kañ la? Le 23 septembre ak le 24 septembre. Dîner de gala bu mag a mag a mag, ñu ngi invité ñëpp, Gambien yi, Sénégalais yi. Ah, bis bu mag ñu war cee ànd ak nag ay ndaanaan, sama yaay Daba Sëy ak sama papa Salaam ak Meeru Ndiaye Gambien boobu, ak man mii seen doom Géwal Mbaye nekk fii Amérique. Bis boobu nag single yi bees yi dina génn, pas de danse yi nga xam te gëjoon naa fecc, waaye pas de danse yi lépp ay génn. Di wax ñëpp, incha Allahu rabbi, waa New York leen fa jox dig daje le 23 ak le 24, na ko ñëpp pare. Waa ñu war cee ànd nag waa CSD di guddi gu mag. Gars yi, pare leen ko, ndaxte seen doom géwal bu ñëwee di ngeen gis yeneen facette, bongo yi dina ñëw.
Ñu ñëw aussi tamit ci beneen actualité ci réew mi nga dëkk. Nabou Dash, gis nañ ko temps yi passé, temps yi rek laay wax, mu mel ni koo xamante ni sénégalais naan dafa am problème mental, ñii naan dafa am problème mentaux du moins. Ñii naan ay rab laak. Noo ko gisee comportement am jamono ji ci réseaux sociaux yi?
Des fois moo foofule ci réseaux sociaux yi romb ko, mais sénégalais nañ maandu, nañ maandu rek te bàyyi nit ku ne nga dund ak sa dund, buñ te bañ a waxal kenn lenn, bañ a jiiñ kenn lenn.
Mais moom moo affiché wu en fait di wax ku ne mu wax tey, ku ne mu dugal la ci ay waxam.
Xam man yooyu man du ma suis pas trop réseaux sociaux quoi.
Gars yi dañoo jàpp ni peut-être nit ku normal.
Man du ma suivre yooyu. Même man bu ma nekkee ci ay réseaux sociaux, ay TikTok, ay yenn affaires yi, damay focus ci sama liggéey ak liggéeyu 5 étoiles. Xam nga tey par exemple munoo ne fii ne fee, on peut pas être au four et au moulin en même temps, comprendre nga? Bu dee daa am lu la intéressé, yow da nga ciy nekk quoi, focus ci loolu, nekk ci sa liggéey, mais pas ngay
Mais en tant que maanaam en tant que jigéen nga war ko xoolee comme sa sœur. Comportement am instant bii nii mu jaaxal ñëpp tey, boo amoon tey conseil wala ay mbokkam ni ñu ko war a jàppalee, lan lay doon?
Nit daal boo amee sa mbokk wala sa rakk wala sa mag wala, je parle en général quoi, wala sa jigéen, sa doom, yaa xam nay jigéen rek, suturaal, yërëm, yiir, teral, tete, loolu laa xam, loolu nga war a defal jigéen. Mais di ñaanal képp koo xam si rek suñ borom dalaa teg ay nattu ci àdduna mu teggil la ko. Mais à part loolu moom, xam rek man yi may suivre yooyu noonu wala yi nit ñi jàppee actualité, man jàppee ma ko, wala par exemple du ma ne jàppee ma actualité, mais.
Maanaam yow daal doo suivre actualité daal.
yooyu dama ci nekkul quoi trop trop. Man sincèrement, man damay focus ci sama liggéey ak liggéeyu 5 étoiles suba teel, loolu moom intéressé parce que ci laa ne. À part loolu du ma dem fenn, maa ngi fii.
Ngay ñëwul say projet.
Waaw.
Ay projet Pape Ndiaye, après ñu tëj tàggoo, comme tey da ngaa naju, amul problème.
Non, naju ma de.
Ayca.
Yow da nga maa laaj rek, defal naa ko. Yow Bintu, da nga ma est-ce que laaj nga ma rek lu ma la tontuwul?
Ah, kii mooy Froid 2000. Ku ko gisul dégg nga ko. Sunu liggéey mi ngi aajo ci lépp li nga xam ne mooy climatisation, moo xam installation la, maintenance, réparation, remplacement wala électricité. Bépp njàqare bu ngeen munti am ci seen kër wala ci seen liggéeykaay, Froid 2000 moo ma ci doy. Mun nga jokkoo ak ñun au 77 554 54 49. Nous sommes mobile, fu ngeen munti ne ñu teew fajal leen seen soxla climatisation. Moo xam installation la, maintenance wala dépannage, amul benn marque bu ñu ci jaaxal. Bu leen nangooti di confier n'importe qui seen climatiseur. Nous sommes une équipe d'experts jeunes, motivés et très dynamique. Froid 2000, téléphone 77 554 54 49. Nous sommes à la cité Djily Mbaye, Dakar. Vous pouvez également nous suivre dans nos différentes plateformes digitales.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.